Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu fas yéene ñëwaat ci liggéeyub Sëriñ Tuuba bi, xaada lahu allahu maxtaara lahu. Téere bi nag lépp ci xasida yi lay wax, mu doonoon li nga xamee ni moo nekk ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi ci nekk yépp moom lañ jukki, mu doonaatub téere, mooy mboolem yi jëm ci wax ci xasida yi ne ci garabu Tuubaak, jotaay texeek, waxtaanu Sëriñ Tuubaak, mboolem daal xesta bépp njàngalem Sëriñ Tuuba bu jëm ci xasida yi moom lañ ber nii, moo doonaat ab téere nii. Ñu fas yéene koo andi nin andee woon téere yi ci des, lépp rek ngir bëgg ki nga xamee ni day gëstu ca anam googa mu daje ci benn bërëb moo koy gën a yombalal la muy gëstu. Kon téere bi fii la tàmbalee. Sëriñ Tuuba xaada lahoo allahu maxtaara lahoo nee na dee leen nàmpu si, ndax man njaboot laa ju bërim soow te duma muural. Muural moo xañ na mooy wàññiku ci ni mu taxaw fii ci sama bët. Ween nag mooy xasida yi, maanaam sam batt mooy ween, mooy xasida yi rek, loolu la jubloo wax. Fi mu ne mbind day mel ni takk ndeer ci jëmmu. Boo doon jàng mbind ko mësta gis benn yoon, da ngay dem ba mujj say jëfiin ak say waxiin lépp mel ni ay jëfiinam ak ay waxiinam. Ci loolu ci la sëriñ bi demee ci Alxuraan ba mel ni ku léppam seey ci Yàlla, nga xam ni bu waxee Yàlla mooy wax, bu jëfee Yàlla mooy jëf. Képp ko dul jàng xasiida yi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo du mën a matal melo wi sëriñ bi bëgg ci ab taalibeem ak lu mu baax baax. Ki leen di jàng lu bari itam day gën di seey ci sëriñ bi ba mujj muy moom. Wallahu aalam. Mas nañuy laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo sotti gi Sëriñ Masamba radiallahu taala an di sotti xasaayid yi. Sëriñ bi ni leen loolu Masamba defu ko ci boppam, man mi itam defuma ko ci moom, Yàllaa ko ko may. Siiw na loolu, xam naa du soreeg li mu wax ni xaside yi ñoo sàkku fa Yàlla Masamba di leen maas. Ba tey loolu dana nu xamal ni sëriñ bi képp kuy liggéey ci xasidaam yi ku ñu tànn ngay doon, bu ñu la tànnul doo ko man. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo bi muy bind rabbi bi ma yasrahu ba agsi ci yaa malikal mulki yaa man jàll han xawadin, Seydina Jibril alayhi salaam dani ko sa boroom nee na loo ci teg mu def ko, mu bind irham jami al wara yaa haadi aradaa. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo mas naa dégg kuy jàng Mawaahibu Naafi ba mu yegsee ci yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi seni day, dugal fa ay baat. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ni ko kooki nañu ma ko wool. Mu dikk sëriñ bi ni ko ana lu ma dégg nga di ko wax? Mu ni ko dama doon jàng ci xasaayid yi. Sëriñ bi ni ko ana noo ko jànge? Mu waxaat la mu waxoon. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo ni ko loolu waxuma ko, wax luuma ko it. Man de dama ni yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi sani day. Kon ku njëkkalam waxoon xañ na da cee rax yeneen. Yokkuma ko, wàññiwuma ko, yokkuluwuma ko, wàññiluwuma ko. Ku ko jàngi nii ma ko binde loo ci wut fekk ko ci, ku ko jànge neneen loo ci dajeel yaa ko teg sa bopp. Wér na. Léegi nu agsi ci nettali boo xam ni dana nu war a jaaxal ngir li muy nuru ak wuute ci kaw. Waxoon naa lu bari ci loolu. Boo xoolee waxtaani Sëriñ Tuuba xaaju ñetteel bi da nga ko gis. Sëriñ bi moo waxoon fu ñu koy yàqe dara du fa yàqoo, moom Mawaahibu, muy waxtaan wu wér. Tey gis nañu li mu wax. Man Xaadimu Xadiim maay leeral bu wér looli ci barkeem ba ñépp xam ko. Sëriñ bi nee na saa nafxin bi laa dari amul lor. Moo tax muy leeral njariñi xasida gii di xam la ni fu ñu koy jànge di ko yàq mooy gën bépp bërëb boo xam ni kenn du ko fa jàng ba di ko yàq. Waa ji moom tey li mu def du yàq, ndax bu yàqoon sëriñ bi du ko wax dara, waaye daa dolli waxi sëriñ bi. Loolu leer na naññi, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax ana Ibra Buuba radiallahu taala anhu. Ñu woowi ko ca kër sëriñ Masamba radiallahu taala anhu, mu ñëw. Sëriñ bi ni ko jàngal foofi nga taxaw Mawaahibu. Mu tàmbali daaj bu mu fob, sëriñ bi ni ko waxuma boobu. Mu daal di fob daaj bu di boo bii nga xam ni moo ko daan jàngal boppam ca géej ga. Sëriñ bi ni ko hakkasaa Ibrahima boobu laa wax. Mu tàmbali jàng ba mu yàgg, Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo jub ubbi baraag ba dugg ci biir, génne keesu warga ak saakub suukar, ni ko koo kii ngay tàgg moo la ko jox. Muy jàngati ba mu yàgg, sëriñ bi dugg ca biir jël ñaari biteeli sikki, ba mu agsee di ko làqati mu far fenqoo ca kawam, te mooy toj la bëgg a wax xëy na. Sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko ko, ba mu yàgg mu jox ko ceebi baraag ba ni ko Ibrahima baraag bee ak la ca biir doom baa ngi nii, bu subaa fu la soob ak li ci biir fere yóbbu la ko fa, ki ngay tagg moo la ko jox. Te beneen yoon la Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtar loo wax ni yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafay dikk ni tagg woo wi ñuy wax Mawaahibu da koo bëgg a dégg te Ibra Buuba man koo nettali. Wér na. Wax nañu ci nettali bi nettali yi ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar loo bi mu bëggee ñëw àdduna diwul ñu mu àndal, bokkoon na ca ñamu sàkkoon maam Cheikh Ibra radiallahu taala anhu. Mel na ni foofu yi lañu waxante woon ni bu dikkee day féetewoo di ko liggéeyal sëriñ bi, féetewoo Yàlla subhanahu wa taala. Siiw na wala loolu mooy gàttal gi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaarlawoo bi muy nekk Tuubaa sàkku na ci boroomam subhanahu wa taala ay may, mu xamal ko ni may gi fu ma la ko joxe foofa day yàqu. Mu ni ko fan fa ma koy joxe ñu koy tànnal, waaye duma tànn fenn foofa di yàqu ci man ngir sama sàkku. Sunu boroom ni ko awal yoon wii muy yoonu Jolof. Wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaarloo bi muy nekk Jolof nee nañu daanañu nekk ci joxe reer ak séddale ba mu génn di julli ji fajar ngir mbooloo mu bari. Am na ci taalibe yi waroon a dem Faraas ca xeex ba koo xam ne bi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar lahu déggee muy jàng Jaalibatul Maraaxib la wax ni bu mu dem, bokkul ci ñi tubaab war a jox ndigal. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu nee na ku faatu bàyyi fi màndaxe mooy lu ñuy natt dees na ko xisaab. Ku faatu bàyyi fi màndaxe ak Jaalibatul Maraaxib deesu ko xisaab. Siiw na. Loolu li muy xamle moo di sëriñ bi ay mbindam am leen bari na solo lool, doonte doo leen jàng itam. Wallahu alam. Am na ku masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu jaali nooru daare ni nu mu demee Jaalibatul Maraaxib ak yeneen xasida yi. Sëriñ bi ni ko lema xamal ni sunu boroom nangu na ko, yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nangu na ko, jaral na ko jóge foofee ca na ko sunu boroom binde ba agsi fii ngir jëmmi téere bi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaaloo nee na ñett bàyyiwuma ko kenn, sama xasiida yi, sama doom yi, sama dëkk bi. Siiw na. Xëy na moo leen di sàmm la bëgg a wax, ndax yëg nañu nun ñi fi dëkk bu wér ni musiba yi dañu koy dégg rekk ci réew yi, waaye duñu leen gis. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax mbaa yéen a ngi jàng sama xasaayid yi? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni di leen ko jàng, man rek maa ko bind te kenn jàppalewuma ci, te xaraf wu nekk ca lawhul mahfuus laa ko jële. Wasalaam. Siiw na wala wir na lool, ndax aktubu naaqilan min allawxi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Cheikh Sidiya Baba radiallahu taala anhu Mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo, xam naa yonente yi alayhimu salaatu wassalaam, xam naa waliyu radiallahu taala anhu, waaye ñooñ Yàlla laay laaj ñooy ñan. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo ni ko dama la ci sartal bala ma la ko wax, ñu ma la wax ñooma nga gëm ko. Mu nangu ko. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo ni ko ñooy ñiy jàng sama xasiida yi. Siiw na. Ki doon nettali ni mu waxe Cheikh Sidiya radiallahu taala anhu daa yebal ndaw. Maa ko andee nii mu gën a leer gën a gàtt te dara wàññikuwul ci waxe sëriñ bi. Wallahu ahkamu wa aalam. Sëriñ Muhammadul Amin Jóob radiallahu taala bis ca Jolof muy jàng xasiidak Muxaddamatul Xidma, fekk booba mi ngi ci néeg bi sës ci néeg bi Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu nekk. Muy jàng ba mu yàgg ay nelaw dikkal ko, mu gént gis aw waliyu wu sol lu weex, ay gaay wër ko mel ni lu koy sonal. Ci biir loolu Sëriñ Tuubaa xaada lahu law Maxtaar lahu yee ko ni ko dangay nelaw, ndaxam moos bi ngay jàng ba tollu foofu noonu la ma noon yi jigee woon, sama boroom moo la ko doon wan. Siiw na. Am na bis ñuy jàng xasiida, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo ni dama ni ana Ibra Faal Buuba. Ba mu ñëwee mu ni ko xam nga lu tax boo newul ci njàng mi nu xam ko? Sama boroom nee na sama xasiida yi rek ñoo tax mu bind la. Siiw na. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun duna makatibil ibadatu maa tagarrubi kullal mazaya jamaa. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu Maxtaar lahoo nee na dénk naa leen sama xasida yi ak sama doom yi ak sama jumaaja ca Tuubaa. Si kuwun ni sama xasida yi ñoo gën ci yéen sama doom yi, ndax ñoom dañuy bég ak a mer, te seen jamonoy bég ak seen jamonoy mer neexut a xàmmee. Sama xasida yi nag duñu bég duñu mer, te lu ci waaye sàkku am ko ci. Xanaa Masaalikul Jinaan ba ma ko taalifee yàgg na lool, ñu ni ko waaw, waaye mu ni lu ci waaye sàkku am ko. Siiw na. Am na nettali yoo xam ni sëriñ bi xamal nanu ni xasida yi ñoo ko gën a gaaw moom ci boppam ci ak defar. Yal nanu Yàlla dimbule ci ak taalibe gu rafet te sax faaw ci barkeem. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo mas naa wax ana ku doon jàng Mawaahibu Naafih biig, ñu ni ko Moodu Sàmba. Sëriñ bi ni nañu ma ko wool. Ba ñu ko woo ba mu ñëw, sëriñ bi ni ko yaa doon jàng Mawaahibu Naafih biig? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko ndax man nga koo saxal di ko def? Mu ni ko danga ma fàttali sama taalibe be Madine loo ca Jolof guddig biig. Siiw na. Gis nañu sëriñ bi ni mu mel ci xasaayid yi, waaye dégg nañu li mu ko wax, man nga koo saxal di ko fi def. Kon saxal mooy li am solo ci mbir mi yépp. Yal nañu Yàlla saxal ci ay xasidaam faaw, bu ñu wéetee di leen jàng, bu ñu wéetul di leen jàng. Wallahu aalam. Sëriñ Mahib radiallahu taala anhu nee na bu ñu daan jàng ba wax lu dul noona ci waxin wi, Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaaloo day woo Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiallahu taala anhu. Bu ñëwee ba ñu wax way wa mu jàng ko na mu ware. Sëriñ bi ni dégg ngeen ko noonu la. Siiw na. Booba nee na mën a guñu maxaarijul xuruuf. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo wallahu maxtaarloo nee na suuf sépp sunu borooma ko moom, waaye am na fu mbay gën a nangoo. Xasida Tuhfatul Awaax ku ko jàng dana jéggal bàkkaaru 70,000 at. Ku koy diglu bindal nañ ko tuyaabay 70,000 at. Siiw na. Li tax ma di ko andiwaat daa ami wuute ci waxin yi, waaye li ñuy xam moo di mën naa far bàkkaar rek. Su ko defee nu xam ni sunu boroom itam bu lay faral bàkkaar moo xam na mu koy fare. Na nuy moytu bàkkaar te bu nu juumee ba def ko nuy jàng xaside gii ak xaside yépp, ndax tuub dañu ko war a taqoo.
Wa tuubu ila llahi jamian ayuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo nee na xaajoy murit fajoona ci di dox ci mbind ba mu yàgg, xelam dem ci aw bayit ci sama xasida yi, mu jàng ko bayit wa dem xaras del siwaat faj aajoom. Siiw na loola. Dañuy xamal bu baax ni xasida yépp ña nga ca aras, dinu xamal ba tey màggug mbindi sëriñ bi. Wallahu aalam. Am na bis ñuy nuyoo, sëriñ bi ni bismillahi. Ba ñu nuyoo ba noppi, am ci ñoom ko wax ni nun kat sunu kilifa dañoo waxoon fu nu la jigee nanu la siyaar. Sëriñ Tuubaa xaada la laaw Maxtaar la ni tubaar kàlla. Am ku ni ko man de bu ma dundoon ba faatu te gisuma la, danaa am lu ma naqari. Sëriñ bi ni ko kon nun ñii noo la koy gën a am. Daa di woolu Ibra Buuba radiallahu taala anu mu ñëw. Sëriñ bi ni ko jàngal ma foofii yaasal wujoodi wal baqaa'i wal xidam yaa dal muxaalafati xut minil xidam. Ba mu jàngee ba àggal, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo yéem ko, yéem ko, ña fa toog itam yéemu. Sëriñ bi ni boroom yaasal bu joodi ak ku dul boroom yaasal wu joodi mi ngi mel ni dañoo liggéey seenub liggéey ba mu àgg, ñu ni Yàlla subhanahu wa taala dañoo bëgg a indi liggéey bi. Mu ni leen bismillahi. Kadul boroom yaasal wu jooji ni jëyyi ab liggéeyam, mu yebal ca ñeenti noon: bakkan, bànneex, àdduna, seytaane. Kenn ku nekk mu ni ko liggéey boobu demal lu cay sa wàll nga fab ko. Kenn ka ñëw tibb wàllam, kenn ka ñëw ngoor, xeetu tibbin la daal ci ngoor, kenn ka ëmb wàllam, kenn ka gàddu wàllam. Boroom yaasal wu joodi ni cëy ab liggéeyam, mu yebal ñeenti noon yooyu ni leen liggéey boobu dem leen ngeen seet ko, lu cay seen wàll ngeen fob ko. Ba ñu seetee ba àggal, kenn ku nekk ñëw ni ko man liggéey booba gisuma ca saa wàll. Sunu boroom ni leen dellu leen te bu leen gàttañu, tàmbalee ko ca bopp ba ba ca cat la, ndeem xaraf la, ndeem maska la, ndeem shadda la. Ñu defe ko noonu yi mu leen ko waxe. Dikk ni ko liggéey boobu lott nanu ci am ci wàll. Mu ni bismillahi. Ma ni ko yaasal wujjoodi wal baqaa'i wal xidam yaadal muxaalafati xusminil xidam. Dégg ngeen ko? Ñu ni ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaada lawoo laaw Maxtaar lawoo ni leen dangeen ko dégg de, boroom yaasal wujjoodi ak ku dul boroom yaasal wujjoodi daa mel ni dañoo liggéey ba noppi, kenn ku nekk ni Yàlla subhanahu wa taala dama bëggoon a tëggu, mooy defaru ba mel ni ab tëgg buy tëgg ci làmb. Mu ni ko dama bëggoon a tëggu ñëw ci yow. Mu ni bismillahi. Kadul boroom yaasal wujjoodi dem fekk ak mbépp garab la, mu dagg ko, kil ko, suqi ko. Kil ko mooy dindi bant yi, jël ab der bu tooy muur ca, daa di dagg ab galañ. Galañ mooy bant bi ñu tëgge, tàmbulee tëgg fasaasa. Boroom yaasal wu joodi dem ci ak biir, moom it ba tey ak garab la, dagg ko, kil ko, suqi ko, yett ko ba mu xulxuus, xëy na lawbe yi xam ko. Mu jël ab der muur ca, teg ko ca naaj wa ba mu ran nang, xëy na wuude yi xam ko. Daa di jël ab galañ, galañ boobee ku ko jox am ponkal mu teg ko ca nënd boobee, nu muy def? Ñu ni ko Mbàkke xumb lool te dettu. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laaw maxtaaloo ni mi ngoogu xeebul wenn làmmiñ, làmmiñ wu ko laal mu fëlle xaras. Bu nu fàttalikoo nettali ba mu doon waxe xorom naa ko suukar naa ko, dana nu xam ni li nu war mooy jàng rek tey sellal lu nu man. Ñaareel ba, waxtu wu nekk nuy sant ki nu defal loolu te moo du sëriñ bi xaada lahoo lahu maxtaara lahoo. Am na bis ñuy jàng xasiida, am ñuy wax. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaarloo ni hu ku ci bàyyiwul ñu jàng xasida yi nga ci sërëxal baat, léegi ñu sërëxal la ca safaan ba, ba muy ñetti yoon. Ñetti bërëb yi ñooyam: fi ñuy jàngi Alxuraan, fu ñuy jàngi samay xasida, fu ñuy waxtaane saa mbir. Fu ñu koy defe, Yàlla subhanahu wa taala day teew, yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama teew, ma teew. Wér na. War na noo xam ne xasida yi borom Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo ñoo gën a màgg julli ak woor ak mbooleem jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala, ndax moo ko bind. Li nu war nun ñi koy jàng mooy màggal leen ak wormaal leen ak sellal leen, di leen yëkkati ci guddi yi, di leen durus ci bëccëg yi. Bu nu xoolee gis ni tisbaar ak tàkkusaan dañu leen di yalu, ndax bëccëg yi kàddu yi day bari ak wax yi, waaye timis ak gee ak fajar dañu leen di béral, ndax kàddu yi day néew ak wax yi. Su ko defee danañ ko mën a xerawlu. War na ci bépp murit saa soo déggee ku yëkkati xasiday Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nga noppi. Boo ko deful jàpp ni la ngay wax moo gën a ñor wala la ngay def, yaa ngi lor sa bopp te yëgoo ko. Wallahu aalam.